Ñëw lee egsi leen, mais bu mu tourné ba yem si moom dafa xam. Ay besti.
Sa tante bi la yar.
Bi ma yar dafa xam. Mais bi moom tamit lu muy wax muy dem, ma xëcc ko ni ko mënoo dem, mënoo koo dem. Wala ko jamais mën a koo dem. Waaye ko parce que li tax mën a koo dem mooy kii mi ngi xam te kenn xamul li ko xamloo. Faaw nga expliqué ma réellement lan la. Bi ma yow noo tudd, ma ne ko man diw laa tudd, ma noo sant, ma wax ko sama sant. Moom tamit mu naan déedéet, loolu mënul nekk, mënul nekk.
Xarit, dégguñu la de.
Dama maye 2 mois, dama marié.
Il y a 2 mois, ok.
Waaye may besti, ndekete ki may wujjeel sama yaay la, moo ma jur.
Looy la xëy la laa.
Léegi ma expliqué la ni mu demee.
Pause Collé, pause, ma digérer nouvelle bi ba pare. J'espère que dégg ngeen li mu wax. Gis nga ku fi dégluwul ba daan ma récap, dinaa la bloqué. Dégg ngeen kii kaabu pataa la andi. Xaaral Collé, ma digérer nouvelle bi parce que lii kaabu rëy la, xaaral. Collé, yow nga ne ndekete ki ngay wujjeel Sa propre yaay bu la sukk jur la.
Sama yaay la. Waaw.
Collé, nu kaa bi demee tey rek laay dee.
Man ak moom, man ak waaj paa bi dem paa la, extérieur la nekkoon. Léegi bi mu ñëwee fii, ñu gisante maa moom, ñu tasante ci benn boutique.
Waa Collé, doo yokk sa voix bi nag ñu dégg la, Collé.
Ñu tasante ci benn boutique.
Waa.
Léegi bi tasante ci benn boutique, après waa ji ñu taxaw, mu tooñ ma, draye ma noonu. Après ci la jël sama numéro, ñuy déggante. Ci la ma doxal, ma nangul ko. Après ñu commencé di génn. Paa bi lu nekk mi ngi ma koy defal, te su ma ko waxee waxi seet si, man ma noonu, parce que doyow ma la pour nga may seet seet yooyu, te ba bëgg yow nga yow man bay yow sa kër di la seet si. Xamanteeg sa famille, parce que dama la bëgg soxna, ndax sama jabar nekku fi te day dem ak a ñëw. Parce que man ki ma yar sama tante la.
Waaw.
Ndekete man sama yaay.
Nu mu tàntawoo ak yow?
Waaw, moom sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw.
Léegi moom heure bu ma ko laajee sama yaay, man ma non, sa yaay dafa décédé, genre yooyu noonu, parce que sama yaay boo bokkul woon a gis, parce que nee na man doomu viol laa, daf ko violé woon ma judd.
Doomu sàkku, xarit, doomu sàkku, bàyyi français.
Waaw, léegi après bu wax loolu, ma ne ko ah léegi xanaa kon dinaa gis sama photo yaay. Bu wan ma ko. Léegi bi ma ko waxee, ma ko ok, photo bi ma garde ko. Léegi paa bi ñëw waxtaan si et tout. Bi mu waxtaan see, léegi ñu mayee ñu continuer di sëy. C'était Ali Sow laa am appartement. Léegi ñuy sëy, paa bi di dem di ñëw et tout, mu may ko njëkkee bi, moom mooy premier njëkkee, maa ngi lu ñuy déggante et tout.
Te sa tante moom musul gis sa jëkkëru yaay?
Moom gis nañoo gisante, mais xamul woon ne boo ko takk, te da leen a abandonné woon, xamutuñu woon ci moom dara, amuñu woon ci moom benn Nouvelle.
Ah. Ok.
Léegi bi ñu ñëwee après ñu may ñu autour, man ma sëy si Ali Sow, paa bi di dellu voyage, dem di ñëw, may dégganteeg moom, dégganteeg jabar ci. Mais bi mu ñëwee mu bëgg ma, lu nekk mu ma koy defal, wax dëgg Yàlla, ay affaire wujje yooyu sax moom nekku ci woon. Mère bi bëgg ma, lu nekk mu ma koy defal, mu ne ma sax dama lay daggal bee comme ça yow nga ñëw vacances et tout. Ma ne ko léegi balaa ngay dellu xel teeg sama tata bi.
Mère bi ngay wax mooy kan, sa yaay?
Mooy sama yaay.
Waa déedéet xarit, cas bi foog ñu taxaw ci seetlu parce que mère bi yow, n'est-ce pas, gisoon nga sa photo yaay?
Man gis naa sama photo yaay.
Waa léegi ba nga gisee mère bi, xanaa xàmmee woo sa yaay?
Bi ma gisee sama photo yaay, bi ma gisee sama photo yaay, man li ma gën a jaaxal lool si la bokk, parce que man photo bi ma jox ak photo mère bi bokkul, te kii dafa xees te photo bi dafa ñuul.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi bu ma ko gisee, man sama xel xaw na ñaaw nag, ma ne ah peut-être mooy loolu. Mais ñu àndee sama tata bi, damay dugg si, dama ko indi naa la gan sama wujj bi. Sama tata bi jóg ñëw lee egsi leen, mais bu mu tourné ba yem si moom dafa xam. Ay besti.
Sa tante bi la yar.
Bi ma yar dafa xam. Mais bi moom tamit lu muy wax muy dem, ma xëcc ko ni ko mënoo dem, mënoo koo dem. Wala ko jamais mën a koo dem. Waaye ko parce que li tax mën a koo dem mooy kii mi ngi xam te kenn xamul li ko xamloo. Faaw nga expliqué ma réellement lan la. Bi ma yow noo tudd, ma ne ko man diw laa tudd, ma noo sant, ma wax ko sama sant.
Moom tamit mu naan déedéet, loolu mënul nekk, mënul nekk. Man ko fii la moo mënul nekk, lan la? Ci la mère bi ximaliku ni ma yow kii ngay wujjanteel ndekete moom mooy sa yaay. Ci laa avorté def fausse couche. Ba nii ma waxee ak yow.
Ma chérie, dindi sama voix boobu.
Déggatuma ko. Xamatuma ci loo nekk.
Dégguñu la de, dégguñu la. Kii tamit bu deful haut-parleur mu ngi def écouteur, bu deful haut kii écouteur ma nga ca àll ba di wax. Ah.
Waa, yaa may dégg?
Waa léegi ça va, tee ko fii, bul def la, bul jàpp laay, bul jàpp dara. Waa ñëwal.
Yaa may dégg?
Maa lay dégg, waa.
Waaw, léegi paa bi nag dëkk boobu ba léegi moom mi ngi may woo, mais du ma ko jël parce que bu ma ko wax li xew lan la, parce que moom tamit wax dëgg Yàlla taxaw na ma et tout ba ma expliqué ko sama situation yépp. Man ma mais comme ça yaay da dafa des te jàppul lool, mais man tamit maa bés li ma jaax xaw ma nan laa koy waxee paa xaw ma ko. Ay bés instant bi dama jaaxle, dama jaaxle sama propre yaay bi ma jur bay bés bay mucc ak moom bu ko moom benn jëkkër. Bay bés instant bi dama jombi, jaaxle naa trop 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 trop. Billaay dama jaaxle may bés.
Ba nga ko découvrir ak léegi ñaata temps la def?
May bés ba ma ko découvrir mooy keroog ma mujjee dugg ci sa live bi ngay tàggatoo noonu, fekk jeexal nga sa live, jeex na. Boobu laa koy soog a découvrir. Ci saa si laa la woo, ci saa si, ci saa si laa la woo.
Cela veut dire que yàggul, mais ma chérie, munoo di continuer di pa boobu noonu di la soq, di soq sa yaay. An sa yaay moom?
Bés sama yaay instant bi dama xamatuma si moom dara, xamatuma si moom dara. Te depuis boobu laa ko mujjee gis, laa ko mujjee.
Kon sa yaay ñëwatul ci biir kër gi?
Ñëwatul ba léegi, gisagu ma ko, te dama koy woo du ma ko jot.
Te paa bi moom lu mu wax ci loolu, sa absence su yaay?
Déggoo ma, man ba ma ko woowee expliqué ko sama situation yëpp de tamit, man ko nee nañ ma sama yaay kat dafa décédé et tout, expliqué ko ni ma juddoo yëpp, ma loolu amul benn problème parce que nit ku nekk am nga jaar jaar, loolu amul benn problème. Mais man li ma jaaxal bay bés te paa bi dan laa koy waxee ni que sa aawo bi mooy sama yaay.
Mais il faut nga wax ko, ma chérie.
Mais bay bés
Il faut nga wax ko parce que lii moom du secret boo xam ne danga koy garder, ma chérie.
Dama bëgg te may bés instant bi xale bu ndaw la juddu, j'ai 21 ans ma commencé dund problème yi yëpp, dafa metti.
Waaw, mais 21 ans nga am, ma chérie, mais du problème, du xale bu am 12 ans sax day am problème.
May bés lii lan laa koy waxee ci sama àdduna?
Ah.
Naka laa koy waxee?
Ñii ñu ngi laajte ndax sa yaay dafa am doom.
Sama yaay man kese la am si doom.
Amul ak paa bi doom?
Man kese la am si doom. Paa bi am naa moom ñetti doom yu góor. La am ak ñoom.
Mais waxal paa bi dëgg bi, ma chérie. Paa bi fu mu nekk, mu ngi foofu ci kër gi wala mu ngi fen extérieur?
Paa bi nekk ko fi, bi ngi extérieur. Instant bi ñëwagul, mais daf may woo duma ko jël parce que xaw ma lan laa koy wax.
Ah ma chérie, paa bi nag foog nga wax ko dëgg bi.
Aussi bi naan sëy bi da nga ciy génn parce que kii mën nga xam sa yaay di la xam.
Ah, xam na paa bi jot na soxanteeg yow wala gisagu leen ba léegi ba mu la takkee ba léegi?
Jot na seq ak man ba ma jugaale.
Allahu akbar.
Déggoo ma, jour bi ma yëg affaire bi, jour boobu laa def, laa xam ba def fausse couche. Jour boobu bay bés ci laa
La sa ëmb bi tuuru, ma chérie, bàyyi français yi.
sama ëmb bi tuuru laa di sama ëmb bi tuuru. Te bay bés te imaginer paa bi li gën a sori sama laa ko jox, li gën a sori sama ndekete yow sama jëkkëru yaay la. Bay bés xam nga lii tamit ku koy expliqué nga ni non, kii day théâtre, te fekk alors que dama ko dund, billaahi dama ko dund. Ay bés jaaxle naa trop trop, xaw ma fu ma teg sama tànk.
Ah mais am na ko la ne tasal sëy bi kay mënul continuer, xarit.
Xaw ma te fu ma
Ma ne ko xaw ma nag lu ci, est-ce que doo dem laaj imam lu ci imam wax ba, je sais pas.
Bés man instant bii di xaw ma fu may teg sama tànk, comme dee nga ma génn si parce que li nga wax aussi tamit dëgg la, pour nga xam sama yaay di waxam.
Ah loolu kay man kay keroog ba ma xamee ne yow mii kii may wujjeel nii sama yaay la keroog. Mais sa tante bi lan moo tax, sa tante bi tam laajoo ko lan moo tax mu rey sa yaay ji noonu te sa yaay deewul?
Parce que nee na dañ ko gëj a dégg, parce que nee na ba ma wasinee ci hôpital bi, jour bu mu génnee hôpital bi lañ ko gëj a gis.
Te boobu célibataire, kon dañ koo ëmbal sa yaay.
Waaye dañ ko sàkku, dañ ko sàkku.
Ah, dañ ko sàkku, léegi mu jël ci ëmb, léegi ba mu la accouché la jox sëram bi, ci la disparaître, kenn gisatu ko.
Voilà, di ko bëggatuma ko gis ci sama àdduna li mu wax.
Ah, ndeysaan, mu ne ah, léegi on comprend, parce que léegi ñu ngi comprendre. Yow liñ ko sàkku mu ëmb la yow, looloo tax macha Allah, xam nga am na ñoo xam ne noonu lañ mel, buñ la sàkkoo xale bi doo ko bëggati gis. Yenn saa da ngay bëgg a yàq ëmb bi sax, ëmb bi ne dee du yàqu. Léegi ci noonu nag da nga dem ba jur xale bi, léegi yow dootoo bëggati gis xale bi.
Loolu la.
Léegi ba mu ko joxee, ba mu la joxee sa tata boobu muy sëram bi, ci la wan famille am ginnaaw, dem yoonam.
Voilà.
Kon moom sa tata bi na la def ba xam paa bi? Parce que nee nga sa tata bi gis na paa bi.
Sama tata gis na paa bi, mais xamul woon ni jëkkëram la laa wax, xamu ko woon. Paa bi sama tata waxtaanal pour du déggante sama.
Nan la ko gisee bu dee sa yaay dafa dem yoonam?
Ah.
Bu dee sa yaay dafa dem yoonam, wan leen ginnaaw, moo ñoom nan lañ def ba gis paa bi, xam ne kon paa bi moo nekk ak sa yaay?
Non, waxee ma lool. Ñoom paa bi bi may ñoom xamuñu woon ni sama jëkkëru yaay la, mais biñ ko découvrir, bi ñu xamee, parce que dama indi mère bi di ko sama wujju baa ngi dee, ci la ko gis.
Non, parce que sànq dama la laajoon ne la sa tante xanaa xamul woon ne paa bi sa jëkkëru yaay la, nga ne ma gisoon na ko.
Waaye gisoon na paa bi, mais xamul woon ni jëkkëram la laa wax. Boobu sama yaay.
Waaw, mais dama bëgg a xam fan la ko gisee. Man foofu moo leerul sama bopp. Sa tante fan la gisee paa bi? Man c'est ça qui me man lii moo leerul sama bopp. Parce que bu fekkee moom dafa dem wan ginnaaw, new ma la da ngay fen, mais foofu laa bëgg mu leer. Parce que sa yaay mënul wan famille am ginnaaw, paa bii nii takk ko wala muy génn ak moom, fa sa tante gis ko, fan la ko sa tante gisee?
Paa bi, dama ne la paa bi ñu xamante ba bokk ba ma présenté ko sama tante.
Waaw.
Sama tante, man maa ko présenté paa bi. Téléphone la njëkk a déggante. Après.
Non, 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 ma chérie, sànq laa wax, sànq dama la laajte ne la xanaa sa tante gisul woon, fekk am na ku ko posé woon question fii ci commentaire yi. Man ci laa jëlee question bi ma posé la ko, am na ko posé fii TikTok ba ñu épinglé ko sax. Man mii dama la ne xanaa sa tante gisul woon paa bi ba muy, xanaa xamul woon ne paa bi moo takk sa yaay, nga ne ma sii gisoon na ko.
Non, xamu ko, non, xamu ko woon, wax dëgg Yàlla bay bés. Parce que ñoom kenn du dégganteeg sama yaay, kenn du doon gis sama yaay téléphone, xamuñu woon benn benn nouvelle am.
Ah, ok.
Donc bu ñu xamee paa bi, Man maa tax ñu xam ko, parce que maa leen ko présenté.
Je comprends mieux.
Ba sama tata bi invité ko reer, ba mu ñëw reer si. Ba mu am une semaine ci la ñëw waxtaan si pour takk jabar.
Ah ok, non, xam naa dafa déggu woon kon question bi wala kon elle avait pas compris. Ok, kon moom ba mu demee ba léegi, keroog ba nga ñëwee andi sa wujj bi foofu ci biir kër gi, mu ñëw nuyoo seeg sa tante, keroog boobu la ko sa tante tegaat bët ba sa yaay demee ba léegi.
Voilà, boobu la ko tegaat bët. Mais barke Serigne Saliou Mbacké, billahi wallahi wa taala.
Si leer na. Non, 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 waxuma day fen de, bu leen jaawale. Fii nag du ko woote ñu foog ne day fen. Maa ngi nii nettali benn cas de ouf te kama ko nettali fenul. Non, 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 dama bëggoon rek foofu leer. Parce que man ni may dégloo di analyser, am na ñeneen ñu nekk ci suuf di déglu di analyser. Yéen a ngi comprendre. Bu ko leeralee nii nag, leeral ko ci sama bopp, dina ko leeral ci bopp ñëpp, parce que cas bi dafa danse.
Voilà.
C'est bon, léegi je comprends. Léegi moom c'est cohérent.
Suñ xamee paa bi, man maa tax ñu xam ko. Suñ gisee paa bi, man maa tax ñu gis ko. Mais man xaw ma woon ni sax sama wujj la, te mère bi loolu xam daf ma bëgg tellement que lu nekk la may defal.
Ndeysaan.
Lu nekk.
Xoolal ma loolu, xolu yaay ji moo jóg te xamu ko woon.
Mère bi ni ma: "Yow xanaa da nga ëmb?" Man ko waa mun ma léegi bul def dara, dara bu ko def, ba dinaa def lépp. Mère bi dañuy tëdd boo ko tëdd ba fëgg sama te xool ci lan laa nekk. Yenn saa yi mu di ma kaaju felaat parce que yow.
Deret bi la, merci Dabs.
Et tout, damay toog weet sax, mu ñëw toog wéttali ma.
Ndeysaan.
Daan ma xoolal nii ngay defee, del defee nii, sëye lii, dama xelal, dama xelal ba am ci man sentiment yoo xam ne man mënu ma leen expliquer bay bés.
Ndeysaan.
Bi man bi ma xamee ni kii sama yaay la, mais bi ma yeewuwaatee man dama xalaat mère bi ni ma daan jegee, ma ne noonu ndekete deret du set.
Dëgg la, ndeysaan.
Bay bés paa bi aussi, man boobu laa njëkk am si copain. Moom moo ma xamal ma musul xam ci sama àdduna. Bëgg ma yemalewu ma ak dara. Mais tamit lu ma bëgg bëgg bëgg, mënut a sëgg ci man di sëgg sama ko yaay, mënul nekk.
Ah déedéet, sëy bii moom mu daa mënul continuer sax, ma chérie.
Bay bés, s'il te plaît, man dinaa fexe def le tout ba yónnee la numéro mère bi moom ku ma nee woo, s'il te plaît.
Numéro mère
Parce que sama yaay la, même bu dul dara tamit sama yaay la, te amaana dëgg la ni ma amee.
Ah Di wuy ma xarit, nañ ko waxtaane. Numéro mère bi kay bu ma ko yónnee, ma ne ko ah, lan laay wax mère bi? Ah, ma ne ko critique baa ngi bëgg a kaa nag. Bu wuy ma sa numéro yaay kay, jéggal ma rek, mais bu ma ko yónnee.
Du genre léegi nag man ma ne comme moom rusul def loolu sama yaay, bu ko dindiwul man dinaa ko liggéey. Léegi après ñu ne benn sëriñ lañu mën na dindi liggéey bi. Waaye bu ko dindi comme day këppwaat si moom. Ma ne ko def ko moom mu dof. Comme moom rusul liggéey sama yaay bu mu bokkal ndey ak baay, liggéey ko mu dof. Après sama papa nekk si di wax naan non non, loolu bu ko loolu rafetul. Xam nga ma nekk sagam moom xool lu rafet mu dem liggéey magam bu mu bokkal ndey ak baay, man tamit duma si xool dara.
Dëgg la.
Sama yaay moo ko dundoon daal. Sama yaay ku mu bokkal ndey ak baay, rakam bu mu bokkal ndey ak baay moo ko liggéey naawtal ko.
Waaw.
Bañ ko xamee ne bañ ko yëgee, man sama papa ma liggéey ko mu dof.
Salbatus, nuyu naa la, waa.
Man maa def loolu, man ak sama papa, sama magu góor.
Waaw.
Léegi nu ñu koy sax, comme instant bii nii nag situation fi mu toll, comme nu ñu koy sax, doomam, sama doomu rakk yaay yooyu ñoo nekk di wax ne comme nañ dindi liggéey bi du genre. Parce que dama leen.
Waa Mili, Mili yaa jël abonnement 12 mois. Waaw, bravo ma chérie, merci. Waa ñëwal.
Comme moom nu ñu koy sax, comme dañ ba ma bañ ko laaj bañ kiiwee, sama yaay dafa jig saay rek, da doon jig saay di dem. Duñ xam lu waral muy dem. Wala mu toog ba si yàgg, mu comme mu toog waxtaan ba si yàgg rek ne maa ngi ñëw, daa am fu may dem rek génn, xamuñu lu waral loolu. Fu nekk ñu dugg fa, lu nekk ñu def ko. Fekk dafa yoroon bébé nag, li may wax ni yàggul, période koor gi la affaire bi amoon sa koor gi passé. Fu nekk nag ñu dugg fa. Après nag benn jour comme ñu kii ko day naan def sax piqûre lañ ko daan def pour que muy toog. Liggéeyam yaaxu yooyu noonu yëpp. Après nag ñu kii, ñu ne nañ dem ci sëriñ ñu xool lu ko dal. Après ñu dem ci benn maamam, sama maam yóbbu ñu foofu. Ñu ànd ak sama maam. Léegi ñu ne ñu benn rakam bu mbokkal ndey ak baay moo ko def. Mais après nag bañ ko xamee, ñu ñoo ne ko yow lu waral nga def lu sama yaay? Mu miim ne moom deful loolu. Après na sama maam boo ko dindi wa dina ni ñu koy sax dina sax famille bi yëpp dinañ xam ne yow yaa liggéey sama. Mu ne waaw, nuñ koy sax comme nuñ koy moom nee na dafa jalousie daal moo ko topp diggante sama yaay ak ay rakkam. Parce que nee na sama yaay li muy defal yeneen rakkam yi du ko ko defal. Loolu noonu après sama maam ne ko lu mu am daal dindi liggéey bi rek, ndax bu dul loolu moom famille bi yëpp dinañ ko yëg. Mu bañ na ak dina du ko dindi ba benn jour rek mun naa tax sama yaay dem ay semaine gisuñu ko, xamuñu fu mu dem. Après nag benn jour am ku ñu woon ne ñu gis na ko bërëbu nangam. Léegi après ñu dem jëli ko di ko def ay piqûre du genre. Léegi nag man ma ne comme moom rusul def loolu sama yaay, bu ko dindiwul man dinaa ko liggéey. Léegi après ñu ne benn sëriñ lañu mën na dindi liggéey bi. Waaye bu ko dindi comme day këppwaat si moom. Ma ne ko def ko moom mu dof. Comme moom rusul liggéey sama yaay bu mu bokkal ndey ak baay, liggéey ko mu dof. Après sama papa nekk si di wax naan non non, loolu bu ko loolu rafetul. Xam nga ma nekk sagam moom xool lu rafet mu dem liggéey magam bu mu bokkal ndey ak baay, man tamit duma si xool dara.
Dëgg la.
Léegi nag doom yi nu ñu koy sax, doom yi nag bañ ko kiiwee ñu liggéey ko. Après moom tamit comme muy wër ci mbedd yi du genre lu nekk mu dugg si.
Ay Mili.
Après si la sama yaay xawee tane, xaw a tane tuuti daal. Après ñu jël ay garab di ko jox yooyu noonu. Sama yaay ba mu wéree nag ñu expliqué ko, mu ne déedéet, waruma woon def loolu du genre. Man nag li ma si def regretté wu ma si dara, wax dëgg Yàlla, sax moom moo rustoon di def loolu. Ma ne man awma kii boobu.
Yow kon danga koo liggéey?
Dañ ko ba sëriñ dafa ne kon liggéey bi day dellu si moom. Ma ne ko kon de, waaye bu ko naawtal def ko mu dof.
Waaw.
Loolu lañ def, waaw, comme dafa liggéey sama yaay naawtal ko, ñu liggéey ko mu dof moom.
Waaw.
Loolu lañ def ñun.
Te dof na?
Man ak sama papa. Waaw, dof na. Affaire bi dafa def ci 24 heures la affaire bi manifesté wu. Ñu koy wër fu nekk nag, doom yi dafa am ay doomi mag yu bari sax, moo ëpp sama yaay ay doom.
Waaw.
Ñu koy wër fu nekk. Léegi nag après bañ ko jàpp, ñu jël ko yóbbu ko village Fuuta. Fuuta la, Fuuta mooy seen kii daal, mooy seen village.
Cosaan, waa.
Waaw, ñu yóbbu ko foofu noonu. Di ko faj ak yooyu, ñu ne leen nag tant que dindiwuñ, ñun ñu def liggéey bi, tant que dindiwuñ ko moom du wér de. Après nag doom yi bañ kiiwee, ñu def réunion de famille. Ñu ne naa ci xool, naa ci xool doom yi ak yooyu noonu daal. Man a sama papa ñoo ko tax sans frais, sans frais moom nee na reculé wu si benn yoon, rusul loolu. Après sama yaay ñaan ma, famille bi yëpp ñaan ma nag. Ma ne na balaa ba nii may waxee yow dindi wuñ ko de. Ba nii may waxee yow dindi wuñu liggéey bi. Nee dama wax ndax décision boobu ma def lu baax la tax ma ndax xale yi mag ak doomam yi ci wax walla.
Ba nga ko defee léegi ñaata temps la def?
Liggéey sama yaay.
Ba ngeen ko defee léegi.
Ci koor mois bañ korité ba mu am une semaine.
Korité bi kañ la woon? Ça fait combien de temps? Fàtte naa ko.
Passé, ça fait 3 mois juste rek.
3 mois. Moom ñaata temps la liggéey sa yaay noonu?
Moo xool sama yaay avant ñu um koor gi noonu la commencé comme di manifester wu daal. Léegi bu ñu ooree ba mu am 15 jours la commencé di jig saay rek dem. Après bu ñu ooree ba mu am 20 jours noonu lañ ko gisatul. Événement korité bi sama yaay passé wu ko ak ñun. Après nag lañ ko gis, ñu ne xaw mu ngi ban kii la, benn quartier lañ ko gis ci Dakar. Après ñu dem jëli ko yooyu noonu di def ay piqûre ak yooyu ñu fekk léegi man na ba ma ko découvrir bañ korité ba mu am 15 jours lañ def liggéey boobu.
Mais
commencé toog ak yooyu.
Mais ma chérie, comme yooyu yëpp am na ci ba wan ngeen ko yéen it seen diisaayu loxo, est-ce que doo ko dindi tamit?
Waaw, man kay loolu laa leen dama ne nag xaaral ma wute laaj la.
Waaw, mais ni nga xalaat noonu loolu laa xalaat man tamit. Je te conseille nga dindi ko comme def nga ko nii. Léegi xam na ne yéen seen yaay tollatul fu muy xeexee, moom màgg na, day dem, xaw ma yéen màgg ngeen. Seen yaay moom léegi ku ko laalati yéen la laal, te bu ko kenn laalee yéen da ngeen di jóg. Comme wan ngeen ko seen dëgëre diisaayu yaram, xamal ne dootu ko dolleeti. Dindi ko ngeen toog di ko seetaan nag. Te nag ngeen wax ko ne sa yaay lu ko xureeti rek moom dina ñëwaat ci kawam, te bii paa du ngeen ko baax.
Waaw, incha Allah.
Voilà ma chérie, courage.
Voilà, léegi sama beneen kii bi nag, sama propos bi man la woon daal.
Waaw.
Loolu nañ koy dama am ñaari copain yu ma nekkal. Mais comme kenn ki laa gën a yàgg.
Waaw, mais xale géwéloo mbaay moom doo ko sore, s'il te plaît.
En kay xaaral ma bouge. En fait dama am ñaari copain yu ma nekkal. Mais kenn ki yàgg naa ak moom, dama def ak moom 4 ans. Mais keneen ki ba ma ko xamee léegi yàggul, juste ça fait 2 mois. Comme ci ba ñuy faj sama yaay ak yooyu noonu sax ci laa xamante ak moom. Je mën naa wax loolu daal. Léegi nuñ koy sax moom nag moom comme dafa ne ful ñu koy farata moo ko tax a jóg. Jabar la bëgg du genre depuis boobu ba léegi nag ñooy déggante normal, mais sama copain wala man ak moom comme yàgg nañ, def nañ 4 ans. Mais boobu ba léegi gisuma mu wax dara lu fulawu ak du genre, loolu moo tax nag. Léegi ma doon xalaat nag comme nañ ko comme kii ne comme fulla bi ma gis mu ànd ak moom te responsable na aussi. Ma gisoon est-ce que tey jii comme duma bàyyi ko concentré wu ci moom, ma nangu ko li mu wax.
Ok, kii nii ku bees kii ñaata temps nga génn ak moom?
Juste 2 mois la def, mooy ba ñuy fas sama yaay ci koor gi noonu laa xamante ak moom.
2 mois. Bon, 2 mois yàggul, mais ma chérie, góor boo defal 4 ans, lan lay wax ci affaire sëy wala abordé wul sax le sujet?
Waxu si da abordé wul sax sujet boo waxee maanaam teel na, mën nañoo bàyyi ba si kanam xale.
D'accord, moom teel na. Nee na ngi soqante waa wala déedéet?
Non, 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 dañuy gisante flirté.
Yéen a ngi flirté, mais fa ngeen yam. Léegi moom am na moyen takk la?
Moyen na wax dëgg Yàlla demeewul noonu la. Tey ji bu ma takkoon comme dafa ne damay dem ci yaayam te moom pël Fuuta la, man te man dem Guinée moom maa gis sa waxu dara, loolu moo yokk tax sax ma.
Mu ne bu la takkee Guinée nga jëm ci yaayam. Merci
Waaw, ma ne ko même bu ma fa demul sax, bu ma fa demul yàgg fa sax, parfois dinaa fay dem nekk si yaayam parce que yaayam tamit ñuy wax daal. Loolu moo yokk tax ma ragal daal.
En fait ma chérie, Waaw, affaire yi choix la.
fii nii rek.
Xam nga yow yaay sëy, man sëyuma, comme ni ma leen ko waxee à chaque fois, man wax kese laa mën. Tey pardon, yow yaay xool lu la arrangé. Merci Mage. Yow yaay xool lu la arrangé nga def ko, luy sa bëgg-bëgg yow. Loo xam ne lii tey boo ca duggee tey doo ci am regret te doo ne maay bestee ma ko digal, déedéet, sa décision bopp lay doon parce que conséquences yi yaa koy dund. Guinée gële bu fekkee buggoo faa sëyi te xam nga ne waa ji amul moyen jëlal néeg wala appartement Dakar. Kon kooku bu la nee amagul moyen takk la, lu légitime la. Bu la nee teel na, lu légitime la.
Kon fenul.
Dëgg la.
Kon cela veut pas dire que bëggu la. Bu fekkee nag xaar bi daf la métti, parce que tout xaar bi da nga cee xaddi, parce que quand même 4 ans du ay caaxaan. Nga bëgg a xooli feneen, ma chérie, xoolil feneen. Yow tamit am nga droit wax ko sa bëgg-bëgg. Cela veut dire nga ne ko xaar bi da nga cee maar.
Wax naa.
Comme mënu laa takk, na la bàyyi nga dem xooli feneen, moom tamit mu dem xooli moromam.
Ma ne ko yow, comme loolu nga gis, baax na.
La diva, nuyu na.
Comprendre te wax naa ko aussi. Mënuma kii may dem Guinée tout le temps, te man tailleur sama liggéey fii la nekk.
Waaw, moo tax nag, ma chérie, léegi bu fekkee kii ni ku bees kii danga ko bëgg a may chance am, may ko chance am, nga essayé ak moom te génn yu yàggee. Tu as quel âge?
J'ai 18 ans.
Bon, 18 ans, ma chérie, yow tamit nga yàqamtee dugg ci sëy nii, pourquoi?
Non, même pas.